Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ren nag mu ngi leen fi thème bu am solo, thème boo xam ne fii ci suñu réew xamuñu loolu muy lan, muy jaasiir. Ana lan mooy jaasiir? Yàlla suñu boroom dafa bind ay jigéen, wàcc leen ci kaw suuf, ñii mu may leen boroom kër, ñii mayu leen boroom kër. Ñi mu may boroom kër, am ci ñoo xam ne danañu am doom, am ci ñoo xam ne duñu am doom ci sëy bi. Ak lu ñu mënti def ak fu ñu mënti dugg, Yàlla dogalul ci ñoom doom, duñu am doom ci sëy bi. Te fii ci suñu réew gëmuñu Yàlla, xamuñu loolu. Boo moo tax bu la Yàlla na toog nga ne ci kër di fa sëy ab diir, maanaam ay année, amuloo fa doom, njëkk yi, goro yi ma ko sañ a wax, duñ la may jàmm, dañ lay gaaruwaale, di la ruube, di la sonal. Yàlla nag bu ci muus ma kër ga am doom, bés boobu sa jàmm jeex na. Kuy léemu yow lay léemu, kuy wax yow lay wax, dañu lay tag-tagal, di la ruube, di la sës ba nga feebar, di la jaxase ba nga stressé. Mbokk yi, ana Yàlla? Ana Yàlla yi yéen mbokk yi? Li ciy topp, sëy bu tas. Te gëm naa ne ku doon may sa bopp, billaahi doo ñàkk. Ba moo tax Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy rabbi samaawaati wal ardi, mooy maye, mooy xañe. Fekk na jigéen ju am 95 ans, muy kan? Muy yaay Saarata, di woon soxna ci kan? Ibrahima Xalilullah. Ku ne xamoon ne maam Ibrahima yonent la woon, tollu ci xaritu suñu borom. Yàlla na toog soxna soo xam ne sënañ bu am 95 ans amul doom. Bés jot rek suñu borom yónni Jibril, dama nga ne yaa Saarata dinaa ko may doom ju góor. Dafa tiit ba pes boppam, na ko man Saarata, man mu màgget mii, benn, sama doole jeex na, ñaar, gisatuma póot, ñett, amatuma doole, moo man fu may jëlee doom. Sama gaañ, li ma leen ko waxee rek ca njëlbeen, Yàlla mooy rabbi samaawaati wal ardi. Bu ñuy wax xarañ, suñu borom dong moo xarañ. Moom mi fekk jigéen ju am 95 ans mu may ko doom. Comme yéen gaañ, doom mbirum Yàlla la. Yàlla mooy seet ku ko neex ak fu mu ko neexee mu may la doom waxtu bu mu ko neexee. Te ñun jigéen ñi ñooy yaay, ñooy njëkke, ñun ñooy ruubekat yi, ñun ñooy yàqkat yi. Te ñi ma ko ñemee wax, bàyyi leen bu ñu Yàlla na too ñu am goro suñu biir kër wala suñu jabaru càmmiñ, Yàlla may ko doom, ñu fexe ba teyam tas. Te ngeen xam ne jaasiir day dal góor, dal jigéen. Lu ci rafet nag suñu borom la. Ki safaanoo ci man mii la Binta Diagne ci sama àll boobu gàtt. Man nag maa ngi tudd Ajaratu Binta Diagne, dëkk Cité Douane, di jàngi daal al àq. Jaara ji nga xam ne mooy dara dëgg ji, daara ji nga xam ne ñoo ànd ak oustaz Mbaye muy toog ci biir tànt bi, di ko gërëm, di ko sant. Loolu oustaz, amuñu sa pay, Yàlla na la Yàlla fay. Di sant tamit suñu sœur jumelle yi, di leen ñaanal conférence bi Yàlla nag seen mujjëlu conférence.
Billahi mina sheytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi julli, maa ngi ñaanal sama ñaari waajur, yal na leen Yàlla suuf uyu suuf seen kaw ci barke Nabi Mustafa. Di nuyu sama dëkkandoo yi, di nuyu waa daara ji, di nuyu, di leen boole nuyu bu ñu Yàlla boole. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sunu yonent bu tedd bi nee na: xayru naasi anfahuhum li naasi. Sunu yonent bu tedd bi nee na li gën si ku gën si nit ñi mooy kiy jëriñ nit ñi te Yàlla rek a tax. Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi jëriñ nit ñi te Yàlla rek a tax, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi jëriñ nit ñi ngir ngistal. Ndax bu ñuy jëriñ nit ñi, ñu ngi oy ay télévision, ay rajo, ñii di leen enregistré. Te bu nekkee loolu rek, Yàlla sunu borom Am na ay malaakam yoo xam ne ñoo koy filmer, ñoo koy enregistrer, ñoo koy téléviser. Te bu keroog yowmal xiyaam dinañ ko teewal ci kanamu sunu borom bi. Kon nag li ci jub ci Yàlla sunu borom la, li ci dëng ci man mu gàtt xam-xam la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billah sami Ali mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billah sami Ali mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen sama mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu ci nuyoo boo xam ni sunu borom bi subhaana taala moo ñu ko boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey nag dama leen fi indiloon benn thème muy naagu. Naagu muy lu bare lool sunu jamono bi, ndax dangay gis nit mu am xam-xam, naagu ca xam-xam ba, ñu boole ka ak xam-xam ba toroxal. Nga gis nit am doole di barbarlu, naagu ca doole ja, ñu boole ka ak dooleem toroxal. Nga gis borom alal seetu ca Yàlla, naagu ca alal ba, ñu boole ka ak alalam toroxal. Nga gis nit nekk ci pouvoir, topp ca bakkanam, naagu ca ba ñu boole ka ak pouvoir ba toroxal. Kon sama mbokku jullit yi, nañu bàyyi suñu xel ci naagu. Ma indi leen fi benn xissa muy Suleymaan. Suleymaan nag buur la woon, yonent la. Suleymaan yonent la woon, yonent boo xam ni dafa ñaanoon Yàlla ne ko: Yàlla nag ma may nguur goo xam ni bu ko may kenn. Sunu borom tamit daal di koy may, tàggatal ko lépp ci àddina. Suleymaan su melentaan waxee, Suleymaan dégg na. Suleymaan su xorondog waxee, Suleymaan dégg na. Suleymaan su bëggee dem, du jël avion, du jël charrette, du jël oto. Suleymaan dafa naan: ngelaw li dajaloo leen, ngelaw li dajaloo, Suleymaan yéeg ci dem mook délégation yi ak jinneem yéeg yépp. Suleymaan nekkee noonu, nekkee noonu rek, ba ci yàgg rek naagu dugal ko. Mu daal ne: Yàlla sunu borom, yow de yaay joxe añ, yaay joxe reer, yaay joxe ndékki. Bu subaa jàmm nag ma may lépp loo xam ni rek yaa ko sàkk rek, dinaa ko jox añ. Ah, sunu borom mu ne Suleymaan, mu ne ko: waa, mën naa ko, ndax am naa doole ji, am naa kàttan bi. Ah, sunu borom nag bàyyi ko moom ak jinneem yi, Suleymaan di togg di yàq. Foo xalaat rek Suleymaan ci xur yeeg ci montagne yeeg yépp teg na ca kile palaat. Wante Yàlla sunu borom bi nga xam ne mooy jalla jalaalu wa azakamaalu daal di jël benn jën rek génne ko ci géej gi. Jën ba daal dafa tàllal làmmiñam rek këllamtikoo lépp lu Suleymaan toggoon. Ba pare nag taxaw ci wetu Suleymaan di melastiku, di wax: Suleymaan, man de li ma fi lekk léegi daf ma doy rek ci galax ndiku. Man Suleymaan suuru ma, ndax sama délégation baa nga nee di ñëw, ñoo ma ëpp, dàq ma lekk. Ah, Suleymaan jaaxle. Suleymaan xam ne ne borom asamaan ak suuf moo mën lépp. Kon nag nañu bàyyi suñu xel ci naagu. Boo naagoo rek Yàlla day màbb sa ay jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu tamit waa daara El Xaq, di nuyu waa daara Alessane ak waa daara Succès, di nuyu nag chef de quartier bi ak di nuyu imam, di nuyu notable yi ci quartier bi yépp, di nuyu góor ñi, di nuyu jigéen ñi. Su ma limee damay juum. Maa ngi nuyu ñépp, di sargal ñépp, di nuyu nag Oustaz Mbaye mi waral lii, ndax coow li coow li kat moom la, ndax lii ñu mën mooy na ko Khoudia Sarr waxee woon yépp, jàngoon nañu kat ba ñu nekkee tuut, waan dem ba mag ay magum jëmm nga di leen jàngal. Ah, Oustaz def na am mun mënuñu koo fay, bàyyi nañ ko sunu borom, Yàlla nañ ko sunu borom fayal.
Kon takbiir, macha Allah, yaa Seyda, nuyoo bi am na solo. Bu defee ñu ñëw ci laaj yi. Laaj bu njëkk bi, kii nee na da doon julli timis. Timis xam nañ ne ñetti rakka la, moom mu juum def ñeenti rakka, muy laaj nu muy def.
Ah, yaa Oustaz, ki doon julli timis juum julli ñeenti rakk, kooku dafa yokk julli gi, te jullikat ku ko yokk baada salaam nga koy sujjootal. Nan la ñuy sujjootee baada salaam? Dafay eggali julleem, su paree mu taaye sëlmal, su paree fu mu toog balaa mu fay jóge mu sujjoot ñaari sujjoot daal di taaye sëlmal.
Takbiir, macha Allah, macha Allah. Kon ñi doon dégg baada salaam, kon baada bi leer na. Kon won nañu ne képp ku yokk ci julli baada salaam nga koy sujjuutal, loolu leer na. Yaa Seyda, beneen laaj bi, kii ne na daf doon julli tisbaar, maanaam 2 heures, Bi mu defee ñaari rakaa toog taaya, mais dafa juum sëlmal. Mu juum sëlmal ne ah, man ñaari raaka laa def de. Muy laaj léegi moom nu muy def.
Ah oustaz, kooku yokk, kooku julli sëlmal foog ne julli gi jeex na, dafa yokk sëlmal. Boo dafa war a jug mottali, defaat ñaareel, julliwaat yeneen ñaari ràkk yi des, daal di taaye sëlmal. Su paree dafay sujjoot baada salaam. Fi mu toog balaa mu fay jóge dafa war a julli ba sujjoot baada salaam.
Kon macha Allah, loolu leer na. Kon képp kuy julli nga sëlmal te julli bi motul, yaa Seyda nee na da ngay jóg mottali julli bi. Kon bi mu sëlmalee ci ñaar rakkaa yi, xelam dañ ne julli bi matul, day jóg taxawal troisième rakka am, tari fa fatiha kese, indiwaat quatrième rakka am, tari fatiha, taaya sëlmal, sujud baada salaam, comme ni ko yaa Seyda waxee. Leeralal nañu ko. Mu ne li tax muy sujud baada sëlmal bi mu dugal ci biir julli bi, ndax julli benn sëlmal la, waaye moom julleem jooju mujjee na nekk ñaari sëlmal. Kon yaa Seyda, loolu am na solo. Beneen laaj bi, kii ne na dafa tukki, waaye fi mu dem xamul fan la penku bi féetee, gisul ku mu laaj, amul lenn lu ko mun a orienté ne fii la penku bi féetee. Muy laaj nag te waxtu julli jot na, xamul fu penku bi féetee, moom nan lay def ba julli?
Ah yaa oustaz, kii dem benn dëkk dem di julli, dem te heure julli fekk ko fa te xamul fu penku bi féete, nan la war a def? Su boobaa dafay julli ñeenti point yépp. Dafay julli fii sëlmal, julli fii sëlmal, julli fii sëlmal, julli fii sëlmal. Su paree am na julli.
Takbiir, macha Allah, macha Allah. Kon ñu jàngee ci loolu, bul dem fenn rek xaw ma fu waxtu penku bi féetee, gisuma ku ma laaj, ne damay fas yéene rek fu ma jublu baax na. Déedéet, bu boobaa da ngay julli ci ñeenti côté yépp. Macha Allah, loolu leer na. Laaj bu mujj bi, kii nee na dafa bëggoon nga leeralal ko lan mooy njëriñu safa ak witar, ndax ñu mel ni maam Thierno duñ ko julli, boo waxee ñu ne naafila la rek garaawul. Ñu bëggoon na nga leeralal ñu solo gi safa ak witar am pour nit ñi respecté ko, fonk ko, di ko mën di julli.
Ah yaa oustaz, safa witar am na njëriñ si julli, ndax safa witar mooy yóbbu julli, mooy courrier bi yóbbu julli yi asamaani juróom-ñaar. Tàkkusaan rek ngay julli mu yóbbal yéegal boppam asamaani juróom-ñaar. Soo jullee suba, julli gaa ngi toog di la xaar. Nga julli tisbaar, mi ngi toog di la xaar. Nga julli timis, mi ngi toog di la xaar. Nga julli gee, mi ngi toog di la xaar. Nga julli safa ak witar, mu jël julli yépp yóbbu leen asamaani juróom-ñaar. Dañuy wax kat sooy jull, su fekkee ne da ngay jul, sooy julli kii safa witar, soo ko jullee amoo droit génn. Déedéet, safa witar soo ko jullee su la mën ngaa génn doxi sa soxla soo jullee ba pare, ndax safa witar leen rek la ñuy bañ. Soo jullee safa witar amatoo droit génn te amatoo droit naafila tant que 3 heures du matin jotul. Lu si leer si Yàlla la, lu si lëndëm si gàtt xam-xam la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.